Sëñ Moustapha Massamba, bi ma amee 9 at lan ma ko jébbaloon, te boobu ba tey mi nekk sama wet di ma taxawu biir ak biti. Te lii may dugg, moom ak sëñ Moustapha, moom ak sëriñ Muntaxa ñoo si bokk, ñoo bokk gis-gis si man. Ndax bi ma jógee tib ba sëñ bi wax ma ni ma: "Man kat gisuma la ngay taxawal parti politique, dama la gis nga taxawal Sénégal yépp, liggéeyal réew mi, loolu laa gis si yow." Ma leeral nag gannaaw déclaration boobu, gis naa sëriñ bi mu wax ma ni ma: "Teralu ma la de ni la bul politique, waaye man parti politique laa gëm ni du sa jëmukaay. Yow da nga, yow Sénégal moo war doon sa parti, peuple sénégalais moo war doon sa parti, kon waruloo am parti." Loolu mooy li ma sëriñ bi wax, ma ni ko danaa ko jëfe. Dama ko ni woon mu may ma rek ma waxtaan ak ñi ma àndal, ndax kër doo toxu, yow boroom kër gi nga génn bàyyi ña nga àndal yëpp sa biir kër ga. Déedéet, da ngay fexe ñoo ànd ak ñenn ñi ñu ànd ak yow toxu fa nga jëm, ñeneen ñi sunoo dem feneen, nga fexe ñu àgg fa nu jëm. Looloo tax ma waxtaan ak ñoom. Nee naa ñi ma àndal tey, ku si bëgg wéy si parti politique, mën nga tànn, mën nga tànn si leader yi ma àndaloon, wala mën nga tànn, mën ngeen tànn dajale def seen mouvement politique ak waa Dakar ak ñi nekk si Madické 2019 si Sénégal yëpp. Loolu wax naa leen ko, waaye jàpp leen ni du parti Madické, ndax Madické amatul parti, Madické xalaatatul def parti, Madické day jëfe ndigal. Man dama war seet lan la sëriñ bi bëgg, ma jiitu ko si. Waaye su demee ba sëñ bi di ma bëggal dara, la ma bëggal mooy li gën si man sama àddina ak alaaxira. Sëñ bi li ma bëggal moo gën si man àddina ak alaaxira, rawatina gannaaw ba ma ko bëggalee, dama ñëw sama sëriñ dëggal loolu. Kon wax dëgg Yàlla, Madické jëfe rek, jëfe ndigal rek moom mooy sama taar. Feneen fu ma gis fu dul jëfe ndigal, booba yàq naa loo xam ni kenn du ko mën defar si àddina. Alhamdulilah bi sama xol bii jëfe ndigal rek a si nekk.